Sa bopp te nga arrêté sa appel téléphone yi, toog jàpp sa ñaambur te bàyyi réseaux sociaux yi. Amoo dara looy leeral kenn, amoo dara looy wax kii que ce soit. Waaw, bu dee sa jëkkër day ñëwaat waxtaan ak yow, jël si waat la, nga dem toog, te boo demee toog nga daal di defaraat sa toogaay. Ça dépend, parce que li xam am kenn xamu ko. Chaque jour des fois relation, peut-être des fois jëkkër ji mën na koo baal dem jëliwaat ko, te ñun loolu sax nag lañuy ñaan Yàlla mu baal la, comprendre la, jëliwaat la, nga toog continuer sa sëy, parce que lii kenn yéenewu la ko vraiment. Waaw, kenn yéenewu la ko. Non, Yàlla bëri na sutura, Yàlla bëri na sutura, mais loolu nag day dépendre ci ku góor gi, parce que ñoo xam seen problème, ñoo xam li ñu jote vraiment. Te jigéen booy sëy dangay bàyyi kooba, xaritu kooba yi. Gis nga kuy sëy dangay bàyyi yenn xarit yi. Kuy sëy du ànd ak ku sëyut, waaye am jëkkër ànd ak koo xam ne sëy na ba tas, fu mu dugg nga dugg fa, am ak sa jëkkër problème, amoo fenn fooy dem ci ay kër xarit. Loolu jigéen du ko def. Nit dangay am kilifa. Kuy sëy ak ku dul sëy du benn. Nit booy sëy dangay ànd ak sa nawle, koo xam ne dalay conseiller lu baax, koo xamante ne dalay soññ, koo xam ne dalaan la defal lii ak defal lii. Ndax ki nga xam ne sëyul kooku amul jotu kenn. Waaw, bëgg ay amitié deux balles, te ku wax ngeen ne dafa soxor, ku leen conseiller ngeen ne dafa iñaan. Fii kenn soxorewul kenn, fii kenn soxorewul kenn. Ah, man moom sama yoon nekkul ci aawo bi, wax dëgg Yàlla, parce que fii amu fi kenn kuñ fi yëkkati teg ka ca des. Waaw, moom tamit jigéen la vraiment, macha allah, mel na la nam war a mel. Waaw, Yàlla dogal na ni sëyam fii la yem, nañ ko ñaanal, fii la yem, nañ ko ñaanal jëkkëram ñëwaat jël si ko. La nam war a mel. Waaw, Yàlla dogal na ni sëyam fii la yem, nañ ko ñaanal jëkkëram ñëwaat jël si ko. Aawo bi nag sama yoon nekkul ci moom, xaw ma dara lu ma koy ma, waaw, xaw ma si ko ci internet bi lu bari, xaw ma dara lu may wax ci moom.